Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di feeñal sama mbégte bu baax, sant suñ Borom mi nga xam ne moo ma may dëkkandoo yu baax ba soo woote ñu wuy si. Waaye Serigne Fallou, ñu ngi lay nuyu, yaag njaboot Serigne Touba gi nga àndal, waaye yaag jëwriñ yi nga àndal. Di la seereel ne nag sa maama ngi fii ci jataay bi, ñu di ko wax Baye Cheikh Diop Matar, bokk ak maam Sooda, maam Sooda moom soxna May, wajuru soxna May ak sëñ Amadou Moukhtar, maa nga nee toog, ñoo bokk benn baay. Ba mu déggee ne da ngay ñëw la génne ab seesam teg nee, ne ko bu ñëwee ne ko sa maam nee na mi ngi nii sa pegg, bu ñu noppee incha Allah danañ fa dem nuyu ko. Moo sëñ Amadou Moukhtar dafi yónnee mboolem sëñ Cheikh Darahman dafi daan ñëw ndax seen maama maa nga nee toog. Ànd bi ñu ànd ak yow balaa suñ tàgg bee teggi ko da ngaa dégg wiiw conseil départemental, te loolu am nañ ci preuve bu wér te bu incha Allah danañ ko gañee, ndax fii ñu dëkk 35 bureau de vote la, mi ngi fii 35 bureau de vote, te xam naa bi ñu defee sondage guy mbind 99,99 koo wax mu ne man kay bu ma naree war a fas moom saa ay bàyyi. Ñu ngi lay seereel ne mbawlee maa ngi nii. Ñun nag lan la waxoon rek, ñun amuñu kàddu, waaye mbooloo mi daal maa ngi bëgg soxna Ami Tine, soxna yaa ngi nii toog, nga jàppale leen, defal leen ay formation yëpp loo man, ubbi leen ay compte financement nuy liggéey, foo gëstoo gis leen. Ndax Serigne Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma baax ma kat daa waxoon ne ko amul njëriñ amul, koo xamul noo koy jëriñoo moo am. Bu la leeree ne ñii lii ngay amee ci ñoom njëriñ, ñi ngi nii tin duxuma sa diggante ak ñoom. Bala nga fay jógee, ñi fi responsable yi fi nekk yëpp danaa la jox seeni numéro ngay coordonné ak ñoom. Yéen ñi nga xam ne nag Yàlla dogal na yéen lañ fekk si bulletin bii danañ ko fi ba, waaye mooy bi nga xam ne moom la ñuy wote. Bu Yàlla dogalee nga dem ci mbaar ma, juróomi këyit la, juróom wet goo ci tàmbalee rek bii mooy ne ca digg ba, wet goo tàmbalee rek bii mooy ne ca digg ba. Bii daal mooy coalition Yewwi Askan Wi te Serigne Fallou Mbacké jiite département bi. Ñuy ñaan suñ borom ci barkeb maamam yu tedd ya, suñ borom dolli ko may ndam. Waaye nag ñu ñaan ndam yooyee bu koy am, nun waa Touba Guy Mbind yàlla nañ bokk ci ñàkk koy may. Te loolu maa ngi koy séen soxna maam Jaara ja ñoom ñi mu àndal ñëpp, kenn ku ci nekk ñu xam ne daal fii moom Serigne Fallou ngi nii. Ayda wax na ko léegi, mooy borom Touba, mooy borom Touba. Kuy sa baay Serigne Mbacké Soxna Lo, kuy baay Serigne Cheikh Gaïndé Fatma, kuy maam Cheikh Moussa Mbacké, Serigne Touba Xaadimu Rasuul bu dee wër yaakaar naa wërta xëccam réew. Mbacké Balla, jërëjëf Mbacké, ñu ngi lay dalal bu baax, jërëjëf Mbacké.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ah, waa Guy Mbind ñi ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, di leen nuyu nag ci turu Serigne Fallou Mbacké ak délégation bii mu àndal. Waaye nag di leen nuyu ci sunu turu responsable Adja Amitine mi nga xam ne mooy responsable des femmes. Di leen nuyu tamit yow Baye Ibra, ñi ngi lay nuyu baax, di la ziar, di rafetlu mobilisation bi fi am tey, ndax fii ku ko gis xam ne wax dëgg Yàlla mbooloo bi fi nekk macha Allah. Ah, ñu xam ne nag li nga xam te ne moo ñu dajale fii muy élection locale yi di ñëw, muy ñu war a xeex ci liste coalition Yewwi Askan Bi. Liste bii ñu fi tax a taxaw tey ji nag, xam naa du ma ci sori sax, ndax Baye Ibra moom yéen incha Allah dañoo war a jàppale, ndax seen leader, seen responsable lañ samp, investir ko ci position boo xamante ne bii macha Allah. Kon yaakaar naa ne yéen dañoo ñëw pour ànd ak yéen ngir ñu fal Baye Ibra, parce que fal sëñ Fallou Mbacké mooy fal Baye Ibra mi, ndax mi ngi ci liste bi, te yéen bu fa nekkee ëllëg li muy kaasu yéen la koy kaasal. Waaye nag ma dégg fi ay njàmbat yi nga xam ne moom la jigéen ñi wax, muy ay formation ak ay financement. Formation day liggéey nañ ci loo xamante ne bii ci turu Serigne Fallou Mbacké mii 2017 ba léegi bari na foo xamante ne bii jaar nañ fa former ay jigéen. Tey jii seeni kees mi ngi ci 1 million yu tegal. Ndax lan? Serigne Fallou de du jàng, du may nit ki aw jën, Daf koy jàngal nu mu nappe ji, parce que fekk nit muy ci koñam, jox ko xam-xam boo xamante ne bii sooy dem fa nga ko fay, fa nga koy bàyyi, te su ëllëgee daf ciy génne bénéfice boo xamante ne bii dana dem ba dootul soxla ay banque, donte nag financement fi mu ne ku waay wax wax ko. Kon nga xam ne li nga xamante ne bii mooy doxinu Sëñ Fallou rek, mooy du ñu jàngal nit ki aw jën di maye ay 200 ak junne ki déedéet, daf lay jàngal xam-xam boo xamante ne bii su fa jugee fa la koy bàyyee, ànd ko suñu responsable nga xam ne fu mu formé soo ëllëgee mu ñëw fa def financement. Kon nag ñu leen di ñaan, ndax ku ne xam na ne di fi di si ak élection yi jàmp na. Kon ñu xam ne ku ne xam na ne élection yi suba la campagne bi di commencé, te diggante fii ak campagne bi 14 jours képp la. Ñu bëgg nag li nga xam ne ñu ngi leen di ñaan, Adja Amitine mi incha Allah dinañ àndaat ñëw fii defal jigéen ñi Guy Mbind formation, dinañ leen jàng def ko aussi ay financement, ndax ku ne xam na ne formation buñ la jàngalee xam-xam ba nga mën ko, daanu la financé nga am loo jàpp. Kon nag li ñu leen di ñaan yéen sama mbokk jigéen ñi nga xamante ne bii ku falu yéen a ko fal, ay jàmbaar ngeen fu ngeen nekk fu ne, fu ñu mës a woote fu ne jigéen ñaa fa man. Kon nag ñi ngi leen di ñaan ngeen voté liste bii incha Allah, te kenn ki nga xam ne mooy responsable bi jël na numéro Adja Amitine, incha Allah dinañ fi ñëw defal leen formation, jàngal leen xam-xam boo xamante ne bii bu ëllëgee bu ñu dem fi lañ koy bàyyi. Mais nag ngeen xam ne li leen di tax di liggéey tey jii derrière Sëñ Fallou Mbacké, koo gis doo ko laaj fu mu dëkk, ndax koo ko gis rek Baye Ibra bi ngi dox ci ak njàmbaar. Kon nag amul tam lu jigéen ñi, parce que du tey la taxaw fii naan Amitine sama jigéen ñi. À chaque fois bu ñëwee que Sëñ Mbacké Soxna Lo, li mu njëkk a wax mooy Adja Amitine sama jigéen bu leen fàtte. Kon moom fàttewu leen benn yoon. Ngalawaay li nga xam ne moom moo ko tax a jóg muy liste bi, na ngeen ci jëmbat fulla ju mat sëkk ak fayda ju mat sëkk, ba bu le 23 jotee incha Allah ca ngoon liste Yewwi Askan bi jàll ak largement, ba nga xamante ne bii su boobaa seen i conseil ñooy taxaw fi di leen jàpp joxal seen i njàmbat ca xam fa ni mooy njàmbatukaay ba. Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, jërëjëf.
Mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare lu bari lool ci turu Sëñ Fallou Mbacké moom Sëñ Mbacké Soxna Lo. Nuyoo bi ak siyaar bi mi ngi koy toog ci loxol Sëñ Ibra Kane mi nga xam ne doomi koñ bi la. Sëñ bi nee na am na mbégte lool ci jàkkaarloo gum jàkkaarloog yéen ak ni ngeen ko tertoo ak taxaw ngeen taxaw ak mbégte mi nga xamante ne bii mi ngi feeñ ci seeni kanam. Solo si nag ñi jàll junj nañ ko. Sëñ bi dafa ñëw ngir libéré nu comme ni ko maamam ju tedd ja defee woon di Seex Mbàkke Gaynde Fatma. Kon kaddu gi jëm ci yéen mi ngi jëm ci mbooleem kuy dégg sama kaddu. Nan nu bàyyi xel tuuti ndax waxtu dafa xat te am na beneen jataay bu mu war a dem. Ñun ñoo war a sàkku si ndimbal, waaye moom waru sàkku si ndimbal, ndax yaakaar naa ne koo xamante ne bii sa tëb Sëñ Tuubaa nga, jamono la soxla waaye soxla woo jamono. Waaye nag ñun dañuy ay taalibe, te moom mii kat ak nu mel ne ñoom, ñun ñoo ñëw joxe suñu bopp na ko aslamtu nafsi, te yëg nañ ne fii réew mi toll ci njaam lañ nekk. Yàlla dogal mu bokk ci ñi nga xamante ne bii gis na gis-gis boobu, wan gannaaw lépp di xeexal askan wi ngir askan wi am ci li am liberté. Kon nag ñun ñoo war a ñëw ci sëriñ bi di sàkku ci moom mu jiite nu. Yàlla dogal mu nangu ñoo jiite, kon na ñëpp ànd ci ransi ci gannaawam. Képp koo xamante ne bii da ngaa nekk ci dëkk bii tànn benn candidat bu dul Sëriñ Fàllu, tànn nga ak jubadi wala tànn nga ak ñàkk xam, ndax candidat yëpp moo ci gën, candidat yëpp moo ci gën, ndax jëmmam ji kat ku ne ko jàkk xam na ne Seex Mbàkke Gaynde Fatma mooy maamam. Te lu la waay di gënee lu mu mën a doon lu dul xam-xam, lu dul jukko gënu la. Moom mii nag fa mu bokk bokk na fa, waaye lim gën la ñëpp te gën kenn gën lewu ko muy jukko.
Du wor. Loolu seere nañ ko ci moom. Lum la wax loolu moo am. Lii mu wax e soxna Ndey lay jàllale ko. Bu Yàlla dogalee li muy yóotu mu jot ca, muy baatab dogal, fas na yéene def lu raw loolu, ndax la woon la weesu mooy wane li nga xamante ne bii mooy dëggal kàddu teyam gii. Kon na ngeen jàppale Ibra Kane, ndax moom candidat la war a falu, mu feggoog moom di liggéeyandoog moom, di doomi Guy Mbind. Kon jàpp naa ne bu ngeen falee sëñ Fallou, Ibra Kane ngeen fal. Te Ibra mii kat am na fu mu nekkoon di fi yëngu, magam jëmm la, am na am xel, dofut ji di jàpp ko. Su bàyyee fa mu nekkoon ñëw jàppale sëñ Fallou mii, xam na ne ak lëndëm bokkut ak leer. Nanu yeewu, nanu yeewu, nun waa Touba, nanu yeewu, surtout jigéen ñi. Lu waay di bëgg Touba nga koy wutsee, bu ñu dikkee nax ñu jëfandikoo nu delluwaat. Te yaakaar naa ne kat Touba ku fi ñëw waruñu la utiliser. Kon nag na ngeen taxawuwaat. Képp koo xamante ne bii Yàlla dogal na bés wat ba ñu yegg ca, na nga jël, xam ne yow tey jii lii mooy sa kàddu, na nga jël sa carte d'identité dem bureau ba ngay watee, nga xool picc mi. Ñaari picc la, xob yi juróomi xob la, juróomi xob la. Waaye juróomi xob yooyu kenn lu jàng di jàng di xam nga am picc. Picc moomee ngay lem ñaari yoon, dugal ko ci carnet, dugal ko ci sa enveloppe, yóbbu ko ca urne ba, laal ca encre ba, dem ñibbi toogi di xaar résultat. Noonu lañ koy defee. Yéen jigéen ñi, buñ libéré góor ñi, libéré nañ jigéen ñi. Yéene des ci kër yi, li góor ñi dose, li góor ñi yore dëgg-dëgg matut, yéene mottali, yéene dem, yéene dikk. Wax dëgg Yàlla, jàppale war na, waaye il faut ngeen jàppale ku mel ne sëñ Fallou mii, bu toogee toogaale leen. Yaakaar naa ne loolu mooy fula ji. Kon képp kuy dégg sama kàddu rek na bàyyi xel ne sëñ Fallou nee na nañ ko jàppale ci lii muy yóotu, te ñun ñoo ko war a jàppale mooy yeweeku. Ñu ngi ci ñaam te yëgul loolu. Waaw, ñu ngi may wax ne wa kàddu gi ñi ngi gàttalu fii ndax xataayi waxtu wi, ndax ñii fi toog nii ay doomi soxna la, ñu nekkuñ ci ay caaxaan. Kon nag yéen a war a jóg yeweeku. Nekkuñ politique boo xamante ne bii da ngay fal nit ki mu wan la ginnaaw. Fii la dëkk, fii la juddoo, fii la yaroo, jàngi bitim réew, dikkaat. Yaakaar naa ne kooku jomb na di wax ab taalibe lu amut. Kon nañ jàpp te bu nu bàyyi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barakat Cheikh al Khadim. Ñi ni seetaan ak di ñu déglu, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di wax sëñ Ablaye, question bi ñu laaj danañ sawar lool ci tontu ci, am ci mbégte bu baax. Ñun ci ay jamono day Ibra Kane APR la ñu doon wax. Boobaat am na lu ko sababoon. Sëriñ Fallu Mbakke mii taxaw tey moo jàppoon ci loxo Macky Sall, boole ak ma ak moom am sëñ bi déet, ne ko maa la boole ak moom, sama taalibe la, sama xarit, sama lépp, 2008. Waaye Yàlla dogal nag barab boo fa nekkee te gisoo fa sa bopp, amoo fa benn njëriñ, wàññiku nga fay def, waaye yokkoo woo fa nag, soo dee askora da nga fay jógee. Te depuis ba ma fa nekkee 2008 ba léegi, keroog ba ma ko fekkee këram, këram laa ko fekk Mermoz, ne ko président, boobu président assemblée la, ma ne ko président, doon nga directeur de. Ba ma ko nee doon nga directeur, directeur parti socialiste tax ma doon ko wax, ma ne ko doon nga directeur ba doon président assemblée, musuma xam sa bureau. Waaye tey jii nga xam ne nag ñi ngi lay bund xataal, te fu ñu la waxee nga ne man sëñ Mbàkke Soxna Lo tax ma xam ma dugg yoonu murit, man day nituk sëñ Mbàkke Soxna Lo doon ne ci naaj may na ci ker, fas naa yéene lépp loo nekk ma ànd ci ak yow. Mu ne ma incha Allah lépp lu ma nekk danañ ci waxtaan. Man da la ma ko waxoon def naa ko. Moom nag na xool boppam ndax la ma waxoon def na ko wala déet. Man nag wax dëgg Yàlla mënuma la sëñ Modou Makhtar waxoon ne man na maa ànd ak nit daanu, waaye du ma ànd ak moom di xalanku. Loolu laa wax. Xool naa ba xam ne président ko ànd ak moom da ngay xalanku, ma ba ko fa. Bis na tey nag maa ngi coalition Yewwi Askan Wi ci gannaaw Serigne Fallou Mbacké moom sëñ Mbacké Soxna Lo. Bis na tey maa ngi leen di xamal ne depuis 2008 ba léegi, tey jii laa mas a gis sama tur ci ab kay aw kay. Tey 2022 bii ci laa gisagun sama tur ci aw kayit. Teyit sëñ Fallou Mbacké mi moo ko ca dugal. Coalition bi nu nekk, liste ba mu nekk di liste majoritaire, bu sëñ Fallou jàllee incha Allah danañ jàll, te Yàlla na jàll, ñu ànd ak jàll. Kon nag may wax nag képp koo xam ne Ibra Kane sa soppe la, Ibra Kane sa nit la, foo man di ne ci biir réew mi ak bitim réew, maa ngi lay ñaan di la jox ndigal ne leen nan na fi wëng Macky Sall tey ànd ci liste Yewwi Askan Wi, ànd ak sëñ Fallou Mbacké. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.